Ginnaaw génnuk àdduna ki nga xamante ni mooy Saké Ndiaye, bokkoon ci fi nga xamante ni mooy coalition bu Benno Bokk Yaakaar, njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina fi yegsi tey jii ci dimanche gi ngir daal di jaale ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacke Ndiaye, Daouda Ndiaye ak ñi nga xamante ni ñooy famille bi yépp, ki nga xamante ni kenn la woon ci ñoom muy Saké Ndiaye.
Président, wallahi azim, famille bépp kontaan nañ ci yow. Ñaanal nañ la foo yëgee ak foo yëgul, ñaanal nañ la. Bu fekkoonte ne xaalis mooy faj nit, Cheikh du dee. Kooku ñun lu ñu xam la, ndax li nga def ci Cheikh ñun mënuñu ko. Kon nag ngërëm ak cant rek lañ lay amal, di la ñaanal Yàlla. Nag kuy baax moo la gën a baax. Cheikh xamuloo ko lu dul ci wàllu li ngeen seq yéen ñaar, nga mën a jël sa temps, jël sa doole, jël sa lépp, mel ni Cheikh rek nga am ci ñi ngay àndal. Wallahi azim, lii dafa rëy ba ñun xamuñu nuñ koy expliquer. Di la sant bu baax, di sant sama doom bi kii, papaam ak Cheikh ñoo daa ànd depuis xale. Man ma nekk seen mag. Bi mu jàngee ba ñibbisi ñëw xamante ak yow, papaam daf ko woo, dafa woo Cheikh na ko dénk naa la Cheikh. Looloo waral Cheikh nekk doom ci kër gi, ndax doomu Cheikh mi ak doomu Cheikh Ndiaye Saké ay morom lañu. Kii moo ko màggee tuuti. Mu nekk ànd bu rafet. Ñu sant Ndiaye, ñu sant Ndiaye, ñu bokkoon benn quartier, ay ñetti kër, ñaari kër ñoo doxoon suñu kër, ba mënuñu woon xàmmee Ndiaye yi, ndax ñun ak ñii ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina. Président bi nga teewee, famille bi sant si, ñi sant Ndiaye, ñi sant Fall, maanaam li ma la mën a wax, li bokk famille Alaaji Ndiaye ñëpp ak Assou Sow ñëpp a ngi lay gërëm.
Ñëwuk njiitu réew mi Macky Sall nag fii ci diwaanu Kër Massar ngir jaale si ki nga xamante ni mooy Saké Ndiaye nekkoon na occasion ci ki nga xamante ni moo jiite diwaanu Kër Massar di Moustapha Mbengue ngir mu daal di saafonte ak njiitu réew mi Macky Sall.